Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.
Rek ñu daal di ànd ak mbooloo mi nag daal di dem nag ca xabru yi sunu maam yi tedd yi. Wanoon nañ leen ko daaw, yaakaar naa ne yaataloon nañ ko yaatu bu rëy boo xam ne ñu bari gis nañu ko. Ñu fas yéene nag teg xeer yi pour defar li nga xam ne mooy raw di sunu maam yi tedd yi. Seetaanoon ngeen ko daaw. Kon raw di yaa ngi nii, wax dëgg yàlla xam ngeen heure bi daaw ñëwoon nañ fi ànd ak Xaar Diop mu leeral na sunu maam yi nga xam ne ñoo tëdd fii. Sunu baay ñu ngi lay nuyu di la ziar, ndax mën nañu xam kan moo tëdd fii?
Bisimilah. Moom demee ba nga xam ne romb na Daaru Saam timis, mu seen taal bi, taalu jàngu ba nekk fa, mu jaar fa nuyu sëñ Massamba Diop Sam, mu ne ko foo jóge, mu ne ko Mbawar, mu ne ko foo jëm, mu ne ko damaa def li ñuy wax gàddaay, loolu laa def. Mu ne ko ndax xam nga li ci gàddaay? Mu ne ko déedéet, waaye damaa xaw a jàng ba dañ jàng naa ba dañ ci réer. Mu ne ko fii dañu fi nekk ñëpp, juruma ci kenn, dari tabaski yi la ñuy dënd, moom la ñuy julee ak jàng ak jaamu yàlla képp lañ fi nekk. Mu ne ko mën naa ko. Mu def fa ñetti at, li sëñ Mourou Mbala wax laay wax, ñeenteelu at mu wàcce ànd ak moom ba njëriñ. Nee sëñ Massamba Diop jàpp ci loxoom ne ko kii la gisul ndeyam ak baayam lu woon 6 at, waaye li ci alxuraan lépp na ci loxo, bari na ci loxo li wattu na ko. Damaa bëgg ma yeesal mu yeesal. Ba mu yeesalee pare ne sëñ Tuubaa daal taxaw ne ko man am naa lu mat 5 at ci ren, gisuma sama ndey, gisuma sama baay, kon ci yow laa yem. Nee sëñ Tuubaa ne ko sama baaraam ba ne ko am na sa njëbal, am na sama njëbal, am na sa njëbal, am na sama njëbal. Mu daal topp ci moom ba keroog sëñ Baara ba mu gënee ba mu wàcc, ba mu gënee adduna sëñ Baara mel keroog neen la sëñ Massamba Diop Sam wàcc, ñu dëkk Daaru Sam am fa 3 weer. Mu ne ko noonu ànd nag dem Daaru Tuqaa, fii mu tuddee Daaru Tuqaa, këru ragal yàlla. Sëñ Massamba Diop Sam rëdd fii, booba waa dëkk fii ci gent bi lañ dëkk, moom képp ca kàdd ga fa nekk moog yi ak yàlla. Mu ne ko ab sanc nag day métti, waaye ñëpp daañu dikk fekk si la fa. Daal di ànd ak ñett ñoom àndal dem. Mu daal di woo Baye Talla rakam ne ko demal seetal ma waa dëkk bi ak sama waajur. Mu nuyu leen mu ñëw. Ñaari saafante mu ne ko foo nekk, mu ne ko damaa dem ci nga xam ne ñooy ëllëg yomal xiyam, ku fa jàll ñoo la jàlle. Ñu daal ko koy nangul ànd ak moom, ñëpp daal toxoo fee daal dikk fii. Mu tëdd ko Daaru Tuxaa këru ragal yàlla, sëñ Massamba Diop Sam moo ko tuddi ko. Loolu mooy turu dëkk bi. Lu ci waaye tey yàggu ci, waaye lii mooy tur bi nga xam ne moom la sëñ Massamba Diop Sam rëdd. Ñu daal di continuer di jàng di jàngale ba Baye Góora daal di kaañ fóori, daana bindu téere ci kenn du ko gis. Baye Góora ana Ousmane, mooy Baye Ousmane Diop mi nga xam ne mooy jiite, dégg nga, maam góor mi mooy waajuram, dégg nga. Fa la Baye Souley kaange, Baye Góora kaange fa, Baye Malika kaange fa, Ndiaga Diop kaange fa, Abdou Karim Diagne kaange fa, ñëpp ci loxo sëñ Tuxaa. Baye Amar fa la jànge alxuraan ba kaang, moom Mama Diop moo ko jur, mu jur Mor Thiané ñoom. Baye Womar fa la jànge, mu jur Cheikh Diop mi nga xam ne demoon ko këram, ak maam Serigne mi daan nodd, ak maam Ousseynou, ak Baye Talla Maysa, ak Baye Amadou, mooy magi Baye Mor Khoudia mee ca Touba, dégg nga, ak maam Womar mi seen waajur, muy sëñ Tuqaa di maam Womar, di Baye Moussa ma ca jokkal gu mag, di Baye Talla. Ñeent ñi ñoo bokk benn ndey, ñoo tëdd fii ak maam maa xam mi seen waajur. Sañoon sa daal fi dikk, Baye daal di ko jox lépp, boole koog Baye Souleymane, daal di koy boole Baye Góora, ne ko mooy sama kilifa, muy dali kër Baye Góora, loolu ko fa yóbbu. Ñaari continuer dëkk bi nekk benn bopp, kenn musu fee xuloo, kenn musu fee xeex, lépp di jàmm, ñuy jàng di jàngale, nekk benn bopp képp. Booba dara amagul, koo xam ne ki wax, koo xam ne ki da nga dégg tudd la ilaha illallah fii ci tudd Mawar amagul. Sëñ Abdou Xaboor Mbàkke daal dikk Abdou Mbacke ki topp ci man daa wër Mbawar ba ak ba jeexal, dikk fekk bàyyi góor tey ko nii, mu daal di ko ne cëfit ne ko lii kenn joxuma ko saa wërsëga, daal di koy tudd Abdou Xafoor. Am na sax lu mu amul, daal di ko ne dana gudd fan, dana am wërsëg, loolu sëñ Abdou Xafoor koo jox. Bu mu dee bu mu mën def moo ko jox. Man sa ñam sa jóge sa bàyyi su la yëpp ma bukkul ma jébbul. Mu daal di ma ne loo am na nga ko jox sa baay, ndax maa ngi ne gàmm gu ne naa ko jox aw nag ak 10,000, te mën naa ko jox waa kër Maam Thierno. Xam nga lu tax ma di ko def? Mu ne ko sëñ Massamba Diop moom àndalan topp ci gannaaw ngàbbal saag ba, saag boobu mooy nag wi.
Jërëjëf.
Saag boobu mooy nag wi, li ci des lépp mënu ma ko fi wax, dafa yàgg. Waaye daal li wétt wër mun suñu xol sedd na guy. Sëñ Massamba Diop teew na, sëñ Amsatou Mbacké teew na, sëñ Abdou Khafor teew na. Waaw, kon lu des xanaa sant Yàlla, war noo sant Yàlla. Ñun ñii ñi ngi ñëpp ay jullit lañ, Yàlla leen fi Yàlla wëcc ngeen gudd ba fanu gudd ak wér gu yaram, ndax ku wér te saw fan guddul du sotti, ku saw fan guddul te wéroo du sotti, yaar yëpp la ñuy boole ak wér ak fanu gudd. Yàlla leen ko Yàlla defal ak sëñ Massamba Diop Sam ak sëñ Abdou Khafor ak sëñ Laay Tuqaa, Yàlla na ko def. Mbooloo mi fi daje ñëpp ak waa Mbawar fu waay mën a nekk te def jullit ñëw fi, ñaan gaa ngi ci biir, teg naa ko seen loxo. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Mën nañu xam sa tur pour ñi lay seetaan ci àdduna bi.
Man Ablaye Mbène Diop, doomi sëñ Modou Mala.
Doom sëñ Modou Mbala.
Waaw.
Waaw, gis nañu taxawaay bi nga xam ne kilifa diine yi ñëw nañ, Mbawar gépp ñëw nañu. Ni nga waxee noonu sa xol sedd na, nga wax itam ne sunu maam yi nga xam ne ñoo tëdd fii, sunu maam cër la ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Lan ngay wax ñun ndaw ñi topp sa ginnaaw?
Takku di taaliba di murit saadix, yoonu sëñ Touba amul takk sa ndigg ba yaa nga di ko tekki, liggéey ak jaamu Yàlla ba faatu. Àjjana ku ko bëgg da ngay nangu ñaq ñukk ñuqi jox sëñ bi ak tey sa gimiñ ak nekk julli juróom. Ku ci sax bu yomal xaamee fa sëñ Touba ak sëñ Massamba Diop Sam da nekk da nga liggéey ak sëñ Abdou Khafor. Képp ku ci saxul ba ci man mii bu yomal xaamee suñ borom de mën na leen a wan ci coobareem, waaye du sa jëf. Wasalaam, lii la.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na. Xam nga nag ñu ngi teg jamono bi ñu toll xeeru rawdu wi ni ko sëriñ bi waxee léegi.
Jege na lool, boo placé woon tuuti mu baax.
Bàyyi leen wax ji te wax amin.
Ana koy laaj, maa ci jëkk a jox junni bi de moom.
Lii maa ko ci jëkk a joxe.
Maa la jëkk a joxe.
Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Gis nañu taxawaay bi nga xamee sang bu tedd bi taxaw na ko ci njaboot gi nga xam ne Serigne Touba radiyallahu anhu jàmbaaram yi tëdd tey, sëti Serigne Touba yi ñëw fii. Kon ban yëg-yëg rek mooy sëriñ bi, yan kàddu ngay wax ci turu sëriñ bi?
Waaw, ñu dolli sant Yàlla.
Fàttali ñu sa tur.
Souhaïbou Diop.
Souhaïbou Diop.
Waaw.
Waaw, bisimilah sëñ Souhaïbou.
Jëmm ji toog ak ñun ñii suñuy maama woon. Sëñ Tuubaa moo leen boole woon. Ñu ñëwee Daaru, maam Cerno rëdd ko fii ci Daaru Jóob. Kon lii du cosaan. Sunu bàjjen itam ma nga ci kër waajur. Lenn la sotti teg def ci la.
Kon daal kóllëre bi amoon ci mag ñi dafa wàcc ci
Ba ci ñun ñi ñoo ngi koy dund.
Kon lan ngay dégtal ñi topp seen ginnaaw tey?
Te ñaan Yàlla sunu borom yàggal. Xanaa fas yéene def nii noonu rek. Topp ci suñu ginnaaw, ñu topp ci sëñ bi rek. Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi kontaan ci yow bu baax.
Sëñ bi doo nga fi ne nag, leneen ñëw.
Jërëjëf.
Waaw, Yàlla na Yàlla boole nangul.
Amin amin amin, Mbacke Balla, jërëjëf. Ne moom mooy kan?
Jëwriñu jëriñ mooy sëñ Souhaïbou Diop.
Mooy sëñ Souhaïbou Diop.
Waaw, jëriñ.
Officiel bi nga xam ne nag ñu ngi koy defee fi nga xam ne rek moo di Touba Jokkul Diop.
Alhamdulillahi rabbil barakatuhu. Ñun waa daayiratu Touba Jokkul, man Ousmane Diop, président daayiratu Touba Jokkul, maa ngi nuyu góor di nuyu jigéen, ndax man maa leen amel ak cant nde lu toll nii ab dëkk ñu yëkkati cër bu toll nii jox la ko, kon man Maa leen amee la ak cant. Kon nag maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Ndax liggéey bi mel na ne wéetu ma ci, ndax ànd naa ceeg ku mel ne Sëriñ Modou Ada Diop ak Alaaji Sëñ Modou ak sama doom Xaar Mbodj ak Modou May ak ñi nga xam ne bii Mbay Sarr ñoo jiite xale yi. Ñi rek ñi nga xam ne bii ñoo fi nekkan, di ko dale ci maxa su maam maxa mi nga xam ne bii dëkk bi yépp Yàlla dogal na ci moom lañu soqi ko. Bañ soqi ko ci moom ak Yàlla defal ko mu am doom boo xam ne dara ñoru ko woon lu dul Sëriñ Tuubaa, muy Sëriñ Ablaye Toxa Diop mi nga xam ne bii moonu tax mooy sunu buntu ci Sëriñ Tuubaa. Koo kon mën na ne lépp luy dox ci noonu rek ci Sëriñ Tuubaa moom la bàyyi ko. Ba tax na biñ ko tax jumaa taxawee jumaa ji, liggéey bi sëñ Ablaye leen tobbi ko, waxtaan ci ak nit ñi, ñëpp rafetlu ko, ñu fab liggéey bi teg ko ci loxol Moo Daara. Moo Daara nag daañu ko gërëm, daañu ko sant, ndax def na liggéey bu rëy rëy, liggéey bu tegu ci aw yoon, liggéey bu amul wonk amul um, te liñ ko jox moo gën a diis, te liñ ko jox lépp kenn mënu ko cee jam benn tomb, ndax lépp loo xam ne dërëm boo xam ne jaar na ci dana ko jaarale ci Touba pencum Jokkul ñëpp, muy loo xam ne dootu fay ci duniyaa, ndax mënuñu koo fay, waaye nag lépp moom. Kon nag ñun liñ ci war suñu diggal moom, ñun mii ko ŋànk noo ngi fi bëgg a am ay fan, ndax boo ko seetee bi ñu ko yoree léegi nekk na ci 13 at ci ren, kon loolu dootu benn fan. Kon ñi nga xam ne bii ñoo ko ŋànk, wax dëgg Yàlla amee nañ leen ak njukkal, ndax bàyyi fi yitte, bàyyi.
Waaye may nuyu waa Jokkul tey ci turu honorable député Alioune Badara Bèye, seen doom, seen xarit, seen soppe. Suñu teewaay fii nag ñaari fànn la, ndax dañuy doomu gox bi, waaye tamit Yàlla dafa def ñuy yëngu yëngu-yëngu politique te gox bi taxawuñu lool. Kon ci sama cëru bopp rek war naa fee teew, waaye honorable député tamit war na fee teew. Yàlla dogal na jógu fi yàggul sax, gisante ngeen, waaye mottali ay tànk rek moom moo tax ñu ñëw pour sargalaat waa Jokkul. Di nuyu borom dëkk bi Baye Abdoulaye, di nuyu imam moom Baye Demba, duma ko musa fàtte, di nuyu Baye Demba bu baax, Baye Cheikh Modou Kala, su ma limee duma matal, waaye di nuyu soxna yi ci nuyu bu tedd. Yàlla dafa dogal ñuy yëngu ci politique, waaye ku ne xam na ne bisu tay bi bisu sàkku ñaan la. Dafa di aada rek suñu ñëwee ci bis yu mel nii ñu jox ñu kàddu, waaye konoon du ñu jox kàddu, ndax ñun dañuy root sukk di ñaan, ndax li nga xamante ni moom ngeen doon amal tey ci Jokkul, muy yëkkati néegu Yàlla ba mu agsi fii, nga xam ni néew na ngay dugg ci àll bi fekk sa néegu Yàlla bu mel nii. Waa Jokkul ak ci seen néew kàttan ñu taxawal ko, ku ne xam na ne pas-pas la. Kon Yàlla mi tax ñu taxawal li, Yàlla na leen Yàlla fay. Assemblée nationale ku fa dem dégg fa tund Mbawor, chaque jour su jëlee parole mi ngi wax Jalgan, Jokkul, Bandem, Cepp, Batlamin, Caari, bàyyiwul benn dëkk ci goxu Mbawor yi. Kon moom yaroowul Mbawor, waaye xam na ne fi la baayam jógewoo, nekk fi doomu Mbawor la, Mbawor Mbawor la. Kon sigil na waa Mbawor.
Man rusuma tase kenn ndax taxawaayu Alioune Badara ci biir assemblée.
Yàlla mi am pay, Yàlla leen Yàlla fay te dafa leen sutura si àdduna ak àllaaxira. Seen teraanga Yàlla na ko Yàlla yokk ak mbooloo mi ngeen ànd yëpp ci tefes gi jàmmalaay. Moom Khady Kayre ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Taxawaay bi mat na sëkk. Ñun ku mu doon ci àdduna dara dina day, ñun ku mu doon dara dina day, te nit amul lu dul bisam. Kon ku am bisam nga teewal ko ci, wax dëgg Yàlla amul sa pay. Pàcc ñu ngi lay sant bu baax a baax. Saas ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Ñu xam naa leen bu baax a baax. Samay xale ngeen, xale yu am yar, am sutura, am teraanga, fonk seen liggéey. Kon li ngeen di liggéey Yàlla na leen ci Yàlla defal sutura, Yàlla na leen ci Yàlla defal ndam, ba bu ngeen ñee seen benn morom. Yàlla ci daraja yonent bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Info ak Thiary Mbawor Info ca suba ba léegi ñu ngi ñëw jël bis bi en direct. Ba bis bi taxawee ba léegi publicité yeeg image yeeg yépp ñoo ngi koy gis. Ñoo ngi leen di jaajëfal. May ziar sama xarit.
Ñuy waree te jox ko li ko moom. Nan góorgóorlu bu baax ci shahru ramadan al mubarak, nan góorgóorlu bu baax ci hajjul bayti liman istataa ilayhi sabila, te buñ ko mënee. Ndax ponk islam yi bi nga xamante ne mooy shahada bi, bu fekkee juddu nga ci sax kenn du la ko sax, waaye waxtu julli juróom du la wàcc ba sa ruu di tàggoo ak sa yàpp yaram, xanaa nga tàggoo sa xel. Beneen bi nga xamante ne mooy azaka, obligation la mais nekkul obligatoire. Bu fekkee am nga ko rek la lay war. Aj Makka noonu boo ko mënee la lay war. Weeru koor soo wéree wala nekkul si tukki bu sori, bu boobaa la lay war. Waaye julli moom du nu wàcce mukk lu dul ne suñu ruu gi dafa tàqalikoo ak suñu yàpp yaram. Doomu aadama bi nag li nga xam ne moom mooy li tax xol bi mën a baax ci moom mooy mu defar ruu gi ba ruu gi dominé jëmm ji. Ndax nit li tax muy dund ñaari mbir la. Bi ci njëkk mooy ruu gi. Ruuxu wal malaikatu safan laa yatakallamuuna illaa man azina lahu rahmaanu wa qaala sawaaban zaalika al yawmul haqq. Ruu moom soxlawul lekk, soxlawul naan, soxlawul mbase bu rafet, soxlawul parfum bu neex. Ruu li mu soxla mooy salaatul xamsi, sahadatu an laa ilaha illa allah, nekk ci sa borom tawhiidal Yàlla, salaatul ala nabi, dimbali mbokk, dundal diine. Yooyu mooy pompe ruu gi pour mu am doole. Bu fekkee ne jëmm ji la, mooy li nga xam ne boo photo woo moom ngay xool ci portable nga gis ko, nga xam ne kii photo nit la, nga xam ne bu ruu gi dañoo doo tudd jëmm, dafay tudd koor bi wala néew bi. Loolu lekk ak naan ak ker ak bakkan, loolu moo koy dundal. Te kooku dund bu fekkee moom la ñuy xëccoo, day mel ne kun xamatuñu lan mooy dayo doomu aadama. Ndax bu fekkee dundu jëmm la, nag wi dafay lekk dafay naan, fas wi dafay lekk dafay naan, mala yi nekk ci kër gi yëpp dañuy lekk dañuy naan dañuy sëy, dañuy toog di noppalu, dañuy nelaw, dañuy yeewu. Mais doomu aadama li mu rawee yeneen mbindeef yi mooy ruuwu nit moom moo foor. Ndax bu dee jëmm jee amul solo, ndax suñu borom daf ne xalaqal aadama fi tiin, mi ngi bind aadama ci ban boo xamante ne bii ban bu bëree la, ban bu nëb la boo xamante ne bii li mel jéggi na dayoo. Waaye mooy poids bi nga xamante ne bu ko mooy alimenté jëmm ji pour mën a fonctionner. Heure bu ruu gi dañee rek jëmm ji moom ak nit ki lu mu mën a toll gas rek suul. Jëmm ji moom nu mu mën a mel bu ruu gi dañee rek ñu suul. Bàmmeel nag mun na lekk jëmm ji mu jeex, waaye mënu lekk jëf ji. Kon nañ góorgóorlu ci suñuy jëf. Te nit ki li mu jëf bu yomal xiyaamee ba lañ ko koy fay, suñu borom dafay woo ci sal mu soppee ko fas naaru góor, mu ne ko jëlal sa yëf yóbbu. Mu woo soppi ko fas naaru góor ne ko jëlal sa yëf yóbbu. Mu jël aw tur ne ko jëlal sa yëf. Ñoom ñëpp buñ jëlee nag la fa des Suñu borom ne lii kat man maa tax nga xamante ne moom la Yàlla yónni ci ñun. Suñu borom wax nañu leer gi nga xamante ne moom la diggante yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak suñu borom subhaanahu wa taala ni mu leere. Loolu Yàlla wax noonu ko ci laqad jaakum, ndax suñu borom moo ne laqad jaakum, utal naa leen rasulun, ab ndaw boo xamante ne min anfusikum, ci yéen la bokk, du jinne du waaye nag azizun alayhi ma anittum, ku tedd la fi man te ku ma fonk la, harisun alaykum bil muminina raufun rahimun, ku leen yéene yiw la, ku leen bëggal jàmm la, ku leen ñeewante la. Waaye fa in tawallaw, ci bu ngeen ko gàntoo, yow yonent bi na nga wax fa xul xasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsil azim. Yow day def nga li nga man, wuyuwu leen ma, waaye maa ngi jàpp ci borom bi nga xamante ne mooy borom seesu aras bu kaw bi. Leer na nañ diggante yonent bi alayhi salaatu ak Serigne Touba, leer na nañ, ndax Serigne Touba bi ñu ko laajee noo def ak yonent bi, dafa tontu rek ci boo demee ci lam yëgdu gis nga sëriñ bi fi mu toll ci yonent bi, huwa nabiyu wa rasulu wal xalilu wa huwa al abibu wal imaamu wa dalilu. Kon Serigne Touba desiwul dara, lépp jox na ko yonent bi. Huwa nabiyu, nee na moom mooy sama yonent, wa rasulu mooy sama ndaw, wal xalilu mooy sama xarit, wa huwa al abibu mooy sama soppe, wal imaamu mooy sama njiit, wa dalilu te mooy sama tegtaluwaay, ñii ne mooy sama wéeruwaay. Kon sëriñ bi jox na léppam yonent bi. Mu des nag ñun suñu diggante ak sëriñ bi, suñu diggante ak sëriñ bi am nañ ci tawfeex, ndax liñ ci am bari na dëkk bi nekk Mboor te amuñu ko ci. Muy seex koo xamante ne bi nekk nga fii ci dëkk bi, nekk doomu dëkk bi, di doomu Maam Maxa, muy sëriñ Abdoulaye Diop Toxa, dem bokk ci seex yi Sëriñ Tuubaa yi. Ba boo xoolee loolu murit da nga fay gis Seex Abdoulaye Diop Toxa sëñ Jokkul. Kon loolu tawfeex la. Beneen bi ci des, am nañu maam sëñ Makka Sarr fii di jarbaatu maam Maxa fii Jokkul. Yéex na dem, maam Ablaye Toxa moo ko yóbbu, waaye ba mu demee wane na boppam bañ tuddee ko Daba Jote, te Daba Jote ku mu jiite raw la. Ginnaaw loolu ñu am Seex Abdou Xafoor, mu yebal taawam sëñ Moustapha Mbacke imaam mu ñëw dëkkal ñun. Kon nan sant Yàlla bu baax. Julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te xam ne am nañ lu jafe. Nañuy dellu ci borom bi subhaanahu wa taala, nañuy defaraat xol yi. Nii ñu àndee toog dend ànd tabax suñu juma, na doon dëgg ci ñun, nu boole ko xol yi, ndax ànd ak dend nag du benn, dañoo nuroo waaye bokkul. Ndax ñoom ñaar moom kenn lañu. Kenn mës ta gis Cheikh Ibra Fall sol yére bu weex. Ku mas a gis photo na ne mën naa photo boo xam ne Cheikh Ibra dafa sol yére bu weex. Kenn mës ta gis it fu Serigne Touba sol yére bu ñuul. Ku ko gis it na ne gis na ko. Biñ laajee sëriñ bi nag, dane sama digganteeg Cheikh Ibra Fall benn bët la, la cay weex ak la cay ñuul. Moom mooy la cay ñuul, maa la cay weex. Kon ñoom ñaar duñu kenn, duñu ñaar, benn la ñu. Yow sëñ Mourou Baye Fall, yow jël benn jàpp rek comprendre nañ la, waaye comme que da nga bëgg ñu demal Cheikh Ibra, waxtu wee xat rek ñu bañ ñu bëggoon résumé. Waaye Cheikh Ibra li ñu ci suñu bàyyi nampal bi ñu koy xam génn guñu fii, ndax Cheikh Ibra ak ñëwam ci sëriñ bi, Cheikh Ibra Fall moo ko waxal boppam. Yàlla ma ne Cheikh Ibra Fall ko ma sa wax, Yàlla ma ne sëñ Bamba la moom, demal raasi ko jox ko seen pexe. Ba pare Yàlla mi ko wax moo ko teg yoon woo mi aw ba dem ci sëñ Bamba. Kon nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra ñoom kenn loolu, waaye nag comme da nga bëgg ñu ñëw ci te lépp ñëw la insha allahu rabbi. Ndax Cheikh Ibra Fall mooy, ndax ku ne xam na ne maam Cheikh ñoom Ndiaye Fall Ndiaye waxe gi mooy kër yaayam maam Seynabou Ndiaye. Ndiaye Fall ak Ndande Fall foofu mooy dëkkub Cheikh Ibra. Ku ne xam ne ne ay bàmmeel lañu. Dameel Amari Ngoone Sabel Bi ñuy wax maam la Cheikh Ibra Fall, ku ne xam na ne ñoom ay ceddo lañu woon avant sëriñ bi di ñëw. Sëñ Moussa Ka moo ko wax, moo ne diggante njuub ak njabatin dañ daan daje yi naan yi butéel, yaa tax ba diine di fa leer, toxal nga toon nañ daan doxee. Doomi damee yi fi nekkoon yaa damm mbir muñ yoroon, tey ñëpp ñëpp a ngi ci ñun, Fall Njaga yaa yi pexe. Jaara ma ndey seen bu jaay la soxna Jaara yor di jaay, yaa ko mosal waa njari njaay, saw meññ rot na yaa taxe. Jaara ma ndey seen bu jaay la soxna Jaara yor di jaay, yaa ko mosal waa njari njaay, saw meññ rot na yaa taxe. Yaa tax ba soxna Mbenda Fall gën si léegi Lalla Fall gën doomi soxna yi ci taaw bii jure ji ñuy doxe. Cheikh Ibrahima Serigne Touba bana lañu, waaye ñu continuer fi rek.
Man na ne lenn lu ko gën a rafet amul. Kon nag dañ leen a amel ak cant. Kon nag ñu sant leen ci kàddu yu gàtt rek. Ah, sëñ Ngañ di sama jarbaat, wàcce nga ndax sa waajur de ku naa xaala Allahu xaala rasul defe naa sutoo ko woon ëlloo. Kon nag bu la fi bàyyee nga dox tànk ba mu doon doxee nga teg ko tey, sunu xol sedd na ci yow guy. Kon nag ñi ñuy sant waa Màkk yépp, Amar Sarr ñi ngi lay sant, di sant Moodu, di sant sëñ Talla Sarr mi nga xam ne bii mooy xalifa bi, ndax bis bi jigéen ñi ñëpp ñu ngi woon fii ci togg gi, ndax ñi fi ne ëpp na leen doole, waaye xam nañ ne ñoo bokk lépp. Ñaari fan yi yëpp fi lañ nekk jagal bis bi ba jag, ba bis bi jag. Kon nag ñu ngi leen di seereel ñun sunu cant ci yéen lott nañ ci, ndax lebal ngeen loo xam ne ñun mënu leen koo fay, ndax su leen neexal seetaan, ndax man ngeen di jege lool tudd ngeen dugg, waaye da ngeen a jege na bokk maam ngeen mu dugg. Kon nag ñu ngi leen di sant fu ngeen man di ne daal, la ko dale ci xalifa bi ba ci ñii nga xam ne bi indi nañ fi teraanga joo xam ne teraanga ju mag lañ fi indi. Teraanga nag kuñ ko indi war nga koo wax, ki ko indi nag moom du ko wax, waaye ki ko indi bu dee as gor war na ko wax. Kon nag teraanga ji ngeen indi ñu ngi leen ci sant bu baax, teraanga ji rëy na ci ñun lool. Kon nag daayiratu Tuubaa Jokkul nga xam ne maa ne ci bopp bi, ñu ngi leen di seere ne sant nañ leen bu baax. Ah, kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jombaay bu baax, ah, di la dalal nag bu baax. Mi dara tëwul, ah, nu jàppante yow coloré loolu daal incha allah bëgg nañ ko, nu jàppante yow coloré goo gu sax. Ah, kon nag bis baa ngi nii nga defal ni ci sa kem kattan, ndax loolu rek moom lañ bëgg, ndax nun loolu lañ xam. Kon nag sa kem kattan nanga nu ko ci defal incha allah, nu jàppante yow kóllëre. Sëñ Cheikh Mbaye, bis baa ngi.
Sëñ Ngagne Lukaar mi wàcc léegi ci waxtaan wu am solo yu ci waxtaan, mu mel ne ëppoon naa bañ a jàllale, ndax li nu boole lu rëy la te war nañ koo xam te sàmm ko. Buñ bokkee lu ñu ko séddale ñu koy sàmm, te Yàlla suñu borom mi nga xam moo ñu sàkk def ñu ay doomu aadama, wala xad karam naa bani aadama la wax, kon képp ku doomu aadama génn ci. Kon loolu rek kuréel la bu rëy yoo xam ne ko war a sàmm, rawatina mbokkum deret yi nga ci ak sëriñ bi nga xam te dañ koy toog monsieur.
Xam ngeen nag ca guddi ga Serigne Cheikh Diop Mbaye moo ko fanaanee tagg xasaay ci Serigne Touba radiallahu anhu, muy lu am solo. Kon su ko defee rek di leen fàttali incha allah bii mooy deuxième partie bi, troisième partie bi nag incha allah mi ngi ñëw ak waa Mbadiar TV. Maa di leen fàttali rek ñi nga xam ne dañu bëgg garabu émérite, ndoxum siti ak jàngoro Kajoor, Mbadiar TV Numéro boobu ngeen ci wootee danañ ci jàppale. Kon ànd dëkk Mbadiar TV nag mooy 77 654 53 72. Kon nag nu waajal déglu guddi ga lépp ak Cheikh Diop Mbaye.